La mu nangul ñu suñuy jaamu Yàlla yépp, jéggal ñu suñuy bàkkaar, di ko ñaan ci ak mbaaxam mu yàggal Cheikh Mouhamadou Mountakha te sàmm ko te yokk ak wér ak kàttan. Saa bu ñu duggee ci weer wu tedd wi di weeru safar, xel yi ak xol yi yépp dañuy dëgmal bis bi nga xam ne mooy bisub fukkeel bi ak juróom-ñett. Mu doon bis boo xam ne bisub sant suñu boroom subhaanahu wa taala, bisub mbégte, bisub jaamu Yàlla, bis boo xam ne sëriñ bi radiyallahu taala anhu mu digle woon ne bu dikkatee ñu santle ko ci boroomam ci xéewal yu rëy yi nga xam ne suñu boroom defal na ko ko. Muy bis bi nga xam ne ci la nattoom yi tàmbali, nattu yi nga xam ne nag li mu am ci suñu boroom muy ay xéewal yoo xam ne day wax ne du ko tudd, waaye da ciy sant suñu boroom subhaanahu wa taala ndax yaatu gim yaatu ak rëy gim rëy. Doon xéewal yoo xam ne suñu boroom subhaanahu wa taala da cee feeñal ak tabam, feeñal ci ak mbaaxam. Kon bis boobu ci la digle saa bu ñëwatee ñu santle ko ci boroomam. Muy nag xew-xew bu màgg boo xam ne laaj na waajal, laaj na it di fàttaliku saa bu nekk naka lañ ko war a jëmmale, naka lañ ko war a dundale, naka lañ war a jëfee ndigalul sëriñ bi. Loole ndax njariñ yi ci nekk, njariñ yu yaatu yi ci nekk, waaye jeexit yu rëy yi nga xam ne amal na ko ñi koy màggal, amal ko réew mi yépp, tax na ñu war a jox yitte niñ koy waajale, di bàyyi xelit ni ñuy jëfee ndigal loolu. Màggaay boobu ak solo soosu tax na naka jekk ñi fi wuutu sëriñ bi baaxoo di fàttali bis bi saa bu dëgmalee, di ko woote, di yeesal ndigalul sëriñ bi. Cheikh Mouhamadul Muntaqa xafisahullahu taala wa ayadahu wa nasarahu, bi weer wi duggee def na na mu daan def, fàttali ndigalul sëriñ bi, waaye soññee ci ni ñu koy war a waajale ak ni ñu koy war a dundale. Muy kàddu gi nga xam ne moom la ubbee woote bi, ubbil Cheikh Mouhamad Bachir mi nga xam ne moo doon jottali ay kàddoom. Waaye kàddu yooyu mu jiital, kàddu yu gàtt la, waaye yu fees dell la, yoo xam ne ci lañ bëgg a dellusiwaat yi nga xam ne digle na ko ci ak li nga xam ne indi na ko ci, muy loo xam ne dana njariñ buñ ko déggee ak suñ ko jëfee. Moo tax ñu di bëgg a dellusiwaat ci ubbi googu nga xam ne ubbil na ko bu woote bi, muy ab soññee bu ama am solo. Mu am ñetti mbir yoo xam ne sëriñ bi da cee taxaw, muy mbir yu am solo yu mat a jàpp, yu mat a bàyyi xel. Mbir mi nga xam ne sëriñ bi njëkk na cee ñëw ci ay kàddoom yu sell yi, mooy nu teewlu fan yi ñu nekk, ñu am ci ak bu baax ak teewlu, mën a waajal bu baax bisub màggal gi. Waajtaay woowe it ñu xam nanu koy defe, teewlu ndigalul sëriñ bi, waaye waajal ko ci jàng alquran, alquranul karim. Sëriñ bi nee na nañ ko bàyyi xel bu baax te fonk ko. Mu digle kenn ku nekk ku ko mën nga jàng ñetti kaamil. Koo xam ne Yàlla dogal ne mënoo ko it, Nga jàng benn kaamil ba ca loo man, lépp lu jàppandi rek nga def la la jàppandi ci njàngum alquran. Loolee nag sëriñ bi dafa wax ne nañ ca yéene yeesal suñu jaayante suñu digg ak sëriñ bi, waaye yéene ci jëfe ndigalam li nga xam ne moom la digle ci ñu santale ko boroomam. Sëriñ bi digal ñépp, góor ak jigéen, mag ak ndaw, ci ñu def suñu yitte ci dellu ci suñu boroom ci fan yi nga xam ne moom lañ toll, muy taqoog alquran, taqoog njàngum xasida ba ba ñuy àgg ca bis ba. Ñi nga xam ne dañuy jàng xasida di ko yëkkati, muy ñiy kuréel, nañu ca nekk, ak ñi nga xam dañ koy jàng di ko durus, nañu ca nekk seen kem kàttan. Loolee nag ngir yéene ca santale sëñ bi boroomam, waaye sant ci sëriñ bi moom ci boppam. Mu mel ni Cheikh Mouhamadou Mountakha daf ñuy fàttali, di ñu jàngalaat ni nga xam ne ni la sëriñ bi waxoon ne noonu lay sante boroomam, te mooy sant ko ci ak jaamu Yàlla, sant ko ci li mu farataal, sant ko ci li mu sunnaal. Ndax waxoon na ne: nawaytu shukurahu lada daari salaam wa inda tuubaaya bi jismin wa qilaam. Wax ne: alayya shukruhu bi fardin wa sunan indahuma wa inda daari dhil minan. Kon sëriñ bi moo waxoon ne dama war yéene sant suñu borom subhaanahu wa taala ca Daaru Salaam ak Tuuba. Wax ne warlu naa sant ko ci farata ak sunna ca Daaru Salaam ak Tuuba ak Daarul Minan. Kon tomb boobu bu mat a bàyyi xel mooy ni ñu war a waajale màggal gi ci jàng alquran ak xasida ak jëf yu baax yi nga xam ne dañ cee war a teewlu suñu boroom, nekk ci lu baax ngir waajale ko bis bi. Ñaareelu mbir mi nga xam ne sëriñ bi ñëw na ci, muy mu ama ama am solo, te mooy bàyyi xel ay teggin, muy taqoo ak i teggin ci suñu diggante, ci suñu jëflente, waaye taqoo ak i teggin bu ñuy jëflenteek ñi nga xam ne ñoo ñëw fekk ci sëriñ bi ngir dundal, ngir wuy si wooteem bi, dundal bisam bii muy santale ko suñu borom subhaanahu wa taala. Teggin day lu am solo, mooy lenn lu nekk nga xool na mu gën a rafete, na ko suñu borom subhaanahu wa taala diglee, nga defe ko nam ko bëggee te rafetal ko, am ay teggin, amub yar ci say wax ak ci say jëf ak ci sa jëflente. Loolu ndax képp koo xam ne mi ngi def lu baax, bëgg caa jariñu, war na koo booleek ab yar ak i teggin. Ndax sëriñ bi kat moo nu xamaloon ne képp kuy sàkku lu baax te boolewoo ca ay teggin, nam ca war a jariñoo du ca jariñoo noona. Sëriñ bi waxoon na: iz kullu man bi gayrihi raama tibaa fa innahu yuxramu fawzan wantifaa. Koo xam ne yaa ngi sàkkoo topp te tegoo ko ci ay teggin, na xam ne la muy wut, jariñu ga muy wut, dañ ko ko xañ. Ndax nee na lépp loo xam ne nit a ngi koy denc, muy gànjar goo xam ne la ci ëpp solo mooy ay teggin, moo xam ci àdduna la, moo xam ci àllaaxira la. Mu ne: wa huwa fi daarayni xayru kanzi wa xayru ma tazza bihi zu izzi. Sëriñ bu mag bi it xamaloon nañu ne lépp loo xam ne nit a ngi koy waaje, la ca gën a jekk mooy taqoo ak i teggin. Ndax ay teggin ci la ñuy mën a àgge ci suñu borom subhaanahu wa taala, waaye ci la ab jaam di mën a yegge tàbbi àjjana. Yàlla nañ ko Yàlla defal. I'lam xabaana allahu fi daarayni bi fadlihi subhanahu nuurayni bi anna xayra ma bihi izdaana alfata talaazumul adabi xaytuma ata, li annahu bihi ila arrahmani yasilu abdun wa ila aljinaani. Kon nag nañ fexe ba sàmm teggin yooyu nga xam ne moom la sëriñ bi digle, ñu war koo sàmm ci suñu bopp, suñu diggante, waaye war koo sàmm ci suñu digganteeg Ñi nga xam ne ñooy ñëw ñu war leen a teertu ci ay yar ak ay teggin. Ñetteelu tomb bi nga xam ne sëriñ bi indi na ko ci kàddoom yooyu nga xam ne yu tënku la, ndax weesu daanaka 5 minute la, waaye dafa fees dell. Ba ca ñetteel mooy nag ni ñu war a sàmmee ormay dëkk bii di Touba ak taxawaayu ndaw ñi ci sàmm googu.
Allahu akbar. Allahu akbar. Ashhadu an la ilaha illa Allah. Ashhadu an la ilaha illa Allah. Ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Ashhadu an la ilaha illa Allah. Ashhadu an la ilaha illa Allah. Ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Hayya ala salah. Hayya ala salah. Hayya ala al-falah. Hayya ala al-falah. Allahu akbar. Allahu akbar. La ilaha illa Allah.
Kon sëriñ bi, ginnaaw bi mu fàttalee ni ñu war a waajale bis bi ci jàng alquran, jàng xasida, jublu ci suñu boroom subhaanahu wa taala, da ca teg ni ñu war a bàyyee xel ay teggin, sàmmonte ki teggin ci suñu diggante ak suñu digganteek ñi nga xam ne ñoo nu nar a fekk si ci bisub sëriñ bi. Waaye mu ñëw nag ci ne wax dolli ci ne li nga xam ne luñ war a bàyyi xel la muy ormay dëkk bi di Tuuba, di fàttaliku màggaayu dëkk bi ak fi ko sëriñ bi tegoon, niñ ko war a jàppe, niñ fi war a nekke, niñ war a nekkeek sëriñ bi. Loolu dafa mat di bàyyi xel saa bu nekk. Sëriñ bi xamal ñu ne kat ormay dëkk bi mooy ormay sëriñ bi. Képp koo xam ne sàmmoo ormay dëkk bi, bàyyi woo xel ormay dëkk bi, day mel ne sàmmoo ormay sëriñ bi. Loolu nag lu diis la, lu mat a dégg. Kenn ku nekk bàyyi xel saw nekkiin, bàyyi xel la ngay wax wala la ngay def, ndax méngoo na ak ormay dëkk bi wala méngoowuñ.
Mu wax ne loolu dafa war ci waxtu yu nekk, waaye rawatina ci fan yi ñu nekk. Kon ñu war ko bàyyi xel bu baax, war a fàttaliku ne sëriñ bi kat amoon na lum ñaanoon ne wa xujjatan ala muxaalifin gada. Loole nag lu mat a bàyyi xel la. Sëriñ bi ñaanoon dëkk bi, képp koo xam ne yaa ngi fi def lu wuuteeg lu suñu boroom gërëm, na xam ne ëllëg dëkk bi mooy nekk aw lay, mooy taxaw layoog moom ci boppam. Kon nag sëriñ bi bàyyiloo nañu xel lool sàmm ormay dëkk bi, waaye nag ni mu nu ko bàyyiloo xel nag da caa teg lu am solo, mooy ndaw ñi seen taxawaay ci loolu. Ñu war a xam ne ñoo war a jiitu ci sàmm ormay dëkk bi. Lépp loo lu ñu mën a yëngu yëngu ci sëriñ bi moo ko gën. Kon loolu nag ab fàttali la bu am solo boo xam ne ndaw ñëpp war nañ koo yëg. Ñoo war a jiitu ci lépp loo xam ne sëriñ bi bëgg ko ci dëkk bi, ñu fexe ba jëmale ci seen yitte. Waaye mu wax nag ne loo luñ cay def it dañ koy teg ci ab yar ak i teggin. Loola kon lañ cay dégge mooy ndaw ñi la leen war a jiital, la ñu war a jiital mooy ñoom ci seen bopp ñu am yar, ami teggin, xam li dëkk bi laaj, xam li ormay dëkk bi laaj. Loole buñ ko sàmmee ci seen bopp rek, dinañ sàmm ormay, fexe ba koo xam ne wala lépp loo xam ne dëppoowut ak dëkk bi ñu mën caa taxaw. Kon loolu mooy liñ bëggoon a fàttali ci waxtaanu sëriñ bi, gën bëgg ngir gën koo bàyyi xel. Ñu doog a ñëw nag ngir ci xutba bi nga xam ne mooy xutba tey bi, te jëm rek ci fàttali xéewali suñu boroom yi mu defal jullit ñi. Ginnaaw bi mu jullee ci yonent bi sallallahu mu sante Yàlla, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, dafa wax ne Yàlla ci ak mbaaxam ak ngëneelam waxtu wu nekk mi ngi waajalal lislaam mbooloo moo xam ne dañuy sellal seeni jëf, dañuy sax ci ak njub, waaye dañuy sax ci njàngale mi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolee nag la ko waral mooy ci suñ boroom subhaanahu wa taala dafa bind nit ñi ngir ñu jaamu ko, ndax wa ma umiru illa li yaabudullaha muxlisina lahu diin. Waaye jaamu googee nag da ko teg ci ñaari charte yoo xam ne deesu ko nangu lu may ñaari charte yooyu daje, te mooy sellal jaamu ga te teg ko ci sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, moom mi nga xam ne mooy jàngalekat bu bi jiitu ci xamal xeet wi li Yàlla bëgg ci ñoom, te mu taxaw taxawaay bu mat sëkk ci jottali woote li Yàlla bëgg, lim ko Yàlla yónni woon mu jotal ko jotal gu mat sëkk, laabiire xeet wi ba ba muy wuy ji boroomam, mu bàyyi fi saxaaba yi ginnaaw bu ñu màndee ci bëtub alquran, ci nàmpee ci weenu alquran ak sunna su yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ginnaaw saxaaba yooyee, taabiyoon yi ñëw topp ci seen ginnaaw di aar lislaam, ni ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxe woon ne waxtu wu nekk dana am kuréel goo xam ne ci sama xeet la ñuy bokk, dañuy sax dàkk ci dëgg, képp ku leen bàyyi it du leen wàññi dara, képp ku wuuteeg ñoom it du leen wàññi dara, ba Yàlla di ñëw ak mbiram, te mooy ba yowmal qiyaam. Kon ci ñooñu nga xam ne ñoo sax ci sunna, sax ci yoonu njub, ñoom ci ñoom la Yàlla di sàmmee sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ni nga xam ne moom ci boppam mooy sàmm alquran, wax ne inna nahnu nazzalna zikra wa inna lahu la xaafizun. Kon loolu la moom la tënk ci xutba bu njëkk bi. Ci xutba bu ñaar bi nag mu xamle ne suñu borom subhaanahu wa taala dafa waajal ay nit ñoo xam ne ñu sellal la ñuy doon, ñoo xam ne ñooy sax ci ak njub, sax ci sunna su yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moom suñu borom moomu nag ci ak mbaaxam ci la feeñal kaawteef goo xam ne dafa bokk ci ay kaawteefam, te mooy xadiimu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, di Cheikhul Xadim, nga xam ne fu ñu aw turam jube mu lënkaloog turu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nga xam ne ak dundam gépp da ko sax ci gindi jaam ñi ak yar leen, jëmale leen ci jaamu Yàlla ni nga xam ne noonu la ko Yàlla bëggee, te mooy jaamu Yàlla goo xam ne dañ koy teg ci yoon wi sallallahu alayhi wa sallam xàlloon, mooy sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, te mooy ay waxam ak i jëfam. Moom yonent bi nga xam ne moom la Yàlla wax ne wa in tutiuhu tahtadu, Nga xam ne sëriñ bi moomu nga xam ne suñu borom moo ko feeñal nag, moom moo leeral yoon wi ba mu leer naññi. Nga xam ne képp koo xam ne nar ngaa jub, nar ngaa mucc, doo ko wàcc. Képp koo xam ne wàcc nga ko nag, mooy ka nar a alku. Mu teral alxuraan lool, aar ko, mokkalloo ko njabootam ak i taalibeem, ba ñoom ñëpp ñu mujj jaar ci jub xocc, jaar ci yoonu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ci jaarin wu rafet, ci doxalin wu rafet, ci nekkin wu rafet. Ñoom ci ñoom Yàlla jaarale ci sàmm sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waxtu wu nekk muy génne ci ñoom ay boroomi xam-xam yu dëgg, yu dëggu, yu dëggal, yoo xam ne seen xam-xam, xam-xam bu leer la, bu wóor la, ñuy jàngale. Ñoom it di génne ñoo xam ne ay biddiw la ñuy doon ak i làmp yoo xam ne képp ku leen topp doo réer, doo texee di. Yàlla na Yàlla fay leen, fayal ñu leen, fayal leen xeetu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ngën ji pay. Yàlla nañ suñu borom subhanahu wa taala jéggal ci jéggal leen. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
الله أكبر. الله أكبر.
أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله.
أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على السلام. حي على السلام. حي على الفلاح. حي
لغيرنا إليه سبيلا. نحمده تعالى ونشكره ونتوب إليه ونستغفره اعتمادا على عفوه وتعويلا، ونتوكل في الأمور كلها عليه، وكفى بالله وكيلا. والصلاة والسلام على ذروة الشرف الذي لا يخلق له مثيلا، وعلى آله وصحبه الذين فضلهم الله على الأمة تفضيلا. أما بعد، فيا عباد الله، من المعلوم المتواتر لدى كافة أهل الإسلام أن الله سبحانه خلق الخلق لحكمة عظيمة، وهي عبادته سبحانه دون سواه. قال تعالى: وما أمروا إلا ليعبدوا الله مخلصين له الدين. وجعل لعبادته شرطين أساسيين لا تقبل العبادة إلا بهما، وهما إخلاص العبادة له وتجريد المتابعة لرسوله صلى الله عليه وسلم. فكان صلى الله عليه وسلم المعلم الأول لأمته، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة والتحق بالرفيق الأعلى، تاركا صحابته وقد استقوا من معين القرآن الفياض ومن ينبوع السنة الزخار. ثم جاء بعدهم التابعون وتابعو التابعين يدافعون عن عبادته ويذبون عنه، بل كانوا كما قال صلى الله عليه وسلم: لا تزال طائفة من أمتي ظاهرين على الحق لا يضرهم من خذلهم ولا من خالفهم حتى يأتي أمر الله وهم كذلك. فحفظ الله بهم السنة كما تكفل هو بحفظ القرآن وصونه. إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون. الحمد لله الذي شرف عباده، شرف هذه المساجد واصطفاها كما شرف هذه الأمة بخاتم الأنبياء ومصطفاها، والصلاة والسلام على سيدنا محمد الصادق في الفعل والكلام، ورسوله المبعوث من الرب السلام، داعيا إلى الرضوان والسلام، عليه وعلى آله وأصحابه أفضل الصلاة والسلام. أما بعد، فيا أيها الناس، إن الله سبحانه وتعالى لا يزال بمنه وفضله يقيض للإسلام دائما شرذمة من المخلصين يثبتون على المنهج القويم والتعليم السني الحكيم والتعليم السني الحكيم، فأظهر لهذا الدين آية من آيات الله الذي هو خديم الرسول صلى الله عليه وسلم المضاف اسمه إلى اسمه كالصلة للموصول، القائم بالتوجيه للعباد إلى تحقيق عبادة الله كما يحبه ويرضاه، وهو طريق السنة طريق الرسول صلى الله عليه وسلم المتمثلة في أقواله وأفعاله، لقوله تعالى: وإن تطيعوه تهتدوا. أنار المحجة البيضاء حتى صار ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. أكرم القرآن وحمى حماه وحفظه أولاده ومريديه، فأصبحوا بفضل الله ثم بحسن توجيهه لهم ناهجين منهجه في سلوك حسن، وحفظ الله بهم السنة، ولا يزال يظهر فيهم علماء محققون تخرج على أيديهم نجوم ومصابيح، من تبعهم لا يضل ولا يشقى. جزاهم الله عنا خيرا وعن الأمة الإسلامية خير الجزاء. آمين. يغفر الله لنا ولكم.
الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله، وأشهد أن محمد رسول الله. حي على الصلاة، حي على الفلاح، قد قامت الصلاة. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
الله أكبر.
الله
الرحمن الرحيم. ملك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. سبح اسم ربك الأعلى، الذي خلق فسوى، والذي قدر فهدى، والذي أخرج المرعى فجعله غثاء أحوى. سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله، إنه يعلم الجهر وما يخفى، ونيسرك لليسرى، فذكر إن نفعت الذكرى، سيذكر من يخشى، ويتجنبها الأشقى الذي يصلى النار الكبرى، ثم لا يموت فيها ولا يحيا. قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى. بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى. إن هذا لفي الصحف الأولى، صحف إبراهيم وموسى. الله أكبر.
الله أكبر.
سمع الله لمن حمده.
ربنا لك الحمد.
الله أكبر.
الله أكبر.
الله أكبر.
الله أكبر.
الله أكبر.
الله
الله أكبر.
الله أكبر.
الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. هل أتاك حديث الغاشية؟ وجوه يومئذ خاشعة عاملة ناصبة، تصلى نارا حامية تسقى من عين آنية. ليس طعام إلا من ضريع، لا يسمن ولا يغني من جوع. وجوه يومئذ ناعمة لسعيها راضية، في جنة عالية، لا تسمع فيها لاغية، فيها عين جارية، فيها سرر مرفوعة وأكواب موضوعة ونمارق مصفوفة وزرابي مبثوثة. أفلا ينظرون إلى الإبل كيف خلقت، وإلى السماء كيف رفعت، وإلى الجبال كيف نصبت، وإلى الأرض كيف سطحت. فذكر إنما أنت مذكر، لست عليهم بمسيطر، إلا من تولى وكفر فيعذبه الله العذاب الأكبر. إن إلينا إيابهم، ثم إن علينا حسابهم. الله أكبر.
الله أكبر.
سمع الله لمن
ربنا لك الحمد.
الله أكبر.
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 السلام عليكم.
السلام.